Leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ñoom waa APR, maanaam Alliance pour la République, daal nañuy yàbbi ci kàddu ya nga xamante ne nag moom mii di ministre secrétaire général du gouvernement di Mouhamed Al Amine Lo yëkkati woon na ko, ñeel nag ci itam daal yenn salaire yu nga xamante ne daal jàpp na ni que dañ ko war a wàññi fii ci diwaanu Sénégal. Loolu nag moo war a daal ku ci mel ni Abdou Mbow nag daal di ci yàbbi, daal di dem nag joxe gis-gisam ca la nga xamante ne nag moom moo di mbir moomee, ne ñoom daal liñ jàpp rek moom moo di dogal bii nga xamante ne nag gouvernement bu Sénégal bi nar na koo jël daal, li mu nar a andi rek moom moo di daal ay itam daal crise ci famille yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci diwaanu Sénégal. Ndax nag ñoom waa Alliance pour la République, li ñu xam daal moom moo di Sénégal daal 3 at ngi ñu ngi nekkoon ci xool ana naka la ñuy def ba daal économie Sénégal mën a stable, ak itam sax góorgóorlu yi nga xamante ni ñoo fi nekk di daan doole nag mën a gis seen bopp bu baax a baax ca la nga xamante ni nag moom la réew mi di doxee. Lu ci mënti am daal ne nag loolu lee bis bu amee daal suuxal daal yenn ci ay koom-koom yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal. Ndax nag ñoom li ñu jàpp rek moom moo di daal la nga xamante ni moom moo dogal boobu daal bis bu amee ñu bëri ci ay itam fonctionnaire de l'État daal daañu itam dugg ci ay tuuxi duna nag, ndax neen sax kenn mënta concevoir ay nit di liggéey ci nguur dem sax ba entamé yeneen ay projet daal ñu leen di itam wàññiloo la nga xamante ni moom moo di seeni salaire. Ñoom nag daan nañuy joxe sax 27 ci weeru février bi ñu jëm, ndax nag itam sax bis boobee war a tombeel nag ak bis bi nga xamante ni ci la ñu wóoluwaat kii di Farba Ngom ngir mu janoo ak ña nga xamante ni ñoo koy déglu ci mbir mi ñu koy toppee sax waraloon loolee moom moo ko daal itam daa coûté bañ daal di dindi la nga xamante ni moom moo di immunité parlementaire am. Ñu wax itam ci jéye bi nga xamante ni am na démb ci alxamis bi foofee ne ca diwaanu Tareji, nekk nag ca diwaanu Podor. Neen daal foofee daal am na itam ñaari nit yu nga xamante ni nag dañ koy daal di ñàkk seen bakkan. Accident boobu daal li ko andi rek moom moo di daal benn bus rek moom moo daal di mbëkkante ak itam Jakarta, ñaar ñoo ñëpp daal di fay jaaree ñàkk seen bakkan. Kenn ki nag daal ne nañ sax ab gérant bu station la itam, kenn ki itam daal di ab Jakarta man. Ñoom ñaar nag dañoo daal di ñàkk seen bakkan ci saasi. Lu ci mënti am daal nag nee nañ ñoom ñoo ñàpp seeni néew daal yóbbu nañ ko fa nga xamante nag moom moo di ci l'hôpital bu Ndioum. Lu ci mënti am nag ña nga xamante ne sax ñoo di askan daal di jooytu bu baax a baax ay ralentisseurs yu nga xamante ni dafa war a am ci seen tali boobee. Ne moom ministre bi nga xamante ni nag moom lañ dénk wàllum xëy fii ci diwaanu Sénégal daal dina itam nag réagir bu baax a baax ci la nga xamante ne nag moom moo di ay accusation yoo xamante ni daal nee nañu ab chroniqueur moom moo ko daal di defoon jëmale ko ci moom. Neen daal ñoom nag kàddu yi nga xamante ne nag ñoom chroniqueur sax yëkkati woon nañ ko rek moom moo di daal waa ministère du travail daal dañuy amal la nga xamante ne moom moo di daal ay voyage ngir yóbbu nag nit ñi fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Qatar, waaye dem sax laajaale xaalis lu toll ci millions yu teg 100 000. Loolu nag moo war a sax ka nga xamante ne nag moom moo di Adama Fall daal dañ ko itam nag daal di itam sax mujjee wóolu ngir mu dem wuyu ji ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa division des investigations criminelles ci liñ jot ci li nga xamante ni moom moo di ay xibaar. Lu ci mënti am daal neen nag kàddu yooyu daal bis bu demee fa nga xamante ni nag moom moo di ca locaux yu dig ngir mu andi rek la nga xamante ni moom moo di ay leeral ca kàddu ya nga xamante ni yëkkati woon na ko. Ñu itam rek daal di desandi ba tey rek ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Babacar Diagne, di xale bu góor bi nga xamante ni nag moom moo ñàkkoon bakkanam foofee ne ca diwaanu Pikine, gannaaw nag làmb bi nga xamante ni moom moo boole woon kii di Ama Baldé ak kii di Franc, ba sax ki nga xamante ne nag moo di Franc daal di ci jëlee ab ndam, waaye nag loolee sax andi woon ay jàppante yu métti métti diggante ay supporters ba Babacar Diagne sax moom ci la daal di ñàkkee bakkanam. Waaye moom daal nee nañu bu ñu sukkandikoo daal ci la nga xamante ne nag jot nañ ko comme xibaar ci yenn ci ay témoins, kenn ki sax itam nag di agent sapeur pompier rek daal dina wax bu baax a baax nag la nga xamante ni moom moo daal di xew. Ndax nag nee nañ sax ci bis boobee daal ka nga xamante nag moom moo di Babacar Diagne daal jot naa saa wax ak kenn ci li nga xamante ne daal ñoom ñoo fa nekkoon ba daal di koy génk la nga xamante ni moom moo di caabi motoom, mu jaare fa nag daal di itam daanu malaise ba diñ ko yóbbee la nga xamante nag moom moo di l'hôpital. Waaye daal li ñu firndi rek moom moo daal moom mi Babacar Diagne am na daal li nga ko dóor ba mu daal di itam daanu. Moom nag donte sax ña nga xamante nag ñoo di ay jegeñaaleem ñu ngi daal di jooylu bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di négligence bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko foofee ne ci l'hôpital. Waaye nag jamono bi daal di ne génn àdduna. Loolu nag sax moo waraloon daal police nationale itam daal itam ci njiital ministère de l'intérieur daal moom moo jëloon dogal daal ne itam police dafa daal di teg loxo nag ci lépp lu nga xamante ni moom moo di kaaraange ngir itam daal Aar kaaraange askan wi ci làmb yooyu ne. Loolu nag moo war a sax ci benn itam daal waxtaan boo xam te nag amoon na ci benn télévision de la place, moom mii di itam di Baye Ndiaye daal na ci àddu baax a baax, ndax nag moom sax neen daal mbir mi nag itam gis nañ ko nag jamono bii il faut que nag ñu daal di itam daal jëlaat ay matukaay yu mat sëkk ngir gën a aar la nga xamante ni moom moo di kaaraange askan wi. Ñoom daal li ñoo xam ne daal moom moo di itam nag jamono bi jot na sëkk daal ñu daal di itam gën a limité la nga xamante ni moom moo di billet yi, ba bu ko defee daal 22 000 places yooyee ñu yem ci sëkk, du mën a am benn maanaam surnombre. Bu ko defee nag loolee itam daal dina tax ba itam police mën a am kaaraange bu baax a baax ci askan wi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw daal di seetaan si làmb yooyee ne. Lu ci mënti am daal nag nee nañ saa itam nag ña nga xamante ni ñoom ñooy waa CNG am na yeneen proposition yoo xamante ne itam daal nar nañ ko def, maanaam làmb yi daal di commencé 16h30 au plus tard daal di jeex 19h, grand combat bi nag daal di am. Bu ko defee nag askan wi nga xamante ni nag ñoom ñoo ñëw ngir daal di seetaan si la nga xamante ni nag moom moo di làmb yooyee mën a ñibbi seen kër ci ni mu waree. Lu ci mënti am daal ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di way kaaraange yi nag, donte nag jamono bii daal nañuy génnewaat seen loxo ci làmb ji ngir daal itam daal la nga xamante ne nimeeku nañ ko. Ñu ngi xaaran daal xool ana ban dogal le ministère de l'intérieur di jël ba xam day dellu ci ginnaaw ci dogal boobee ngir làmb mën a amaat am déet. Ñu wax itam ci élèves yi nga xamante ni daal ñoom ñoo nekk fële nga xamante ni nag moom moo di ca Kanu Sindia. Foofu nag élèves yi daal neen sax ñoom dañoo daal di amal ab doxu ñaxtu dem ba fële nga xamante ni nag moom moo di ca mairie ba. Ñoom daal bëri na ci ay jafe-jafe yu bëree bëri yu nga xamante ni daal dañ koy daal di xeex itam daal, ndax nag nee nañ daal ñoom yenn saa daal dafa mel nag ñoom dañ leen daal di bàyyi ginnaaw. Dafa mel daal lycée bu Sindia dong moom lañ bàyyi ginnaaw ci diwaanu Sénégal, ndax nag njàng meeg njàngale mi xaw naa ñàkk bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di doole. Lu ci mënti am nag loolu moo war a sax ñu daal di itam daal dox seen joxu jéego daal ngir fexe daal ba kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir réewum Sénégal dégg leen bu baax a baax a baax. Tey ci àjjuma gi nag moom mi nga xamante ni nag moom moo di ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko nag fas yéene dem foofee ne ca pencum ndaw réew ma bu 16h jotee. Loolu daal nekk nag la nga xamante ni nag moom moo di ab janoo ngir ñëwaat ci yaatal itam daal ci la nga xamante ni nag moom moo di mbirum comme suñu réew, waaye dem sax ak rapport Cour des comptes bi nga xam ne itam daal publié woon nañ ko yëpp daal dina nekk ay waxtaan yi nga xam te nag nañ ko amal foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Nag li di jafe-jafe daal ci wàllum ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa kujje gi rek moo di anam bi nga xamante ni daal noonu lañ nar a séddalee kàddu yi, ndax neen daal foofee daanaka boo xoolee débat bi daal ci 10 député daal 8 yi rek ñoom ñoo nekk ña nga xamante ni nag ñoom ñoo faree ci majorité bi. Waaye daal ña opposition bi daal ñoom ñaari question donc lañ daal di am, maanaam daal opposition bi nga xamante ni ñoo nekk nag foofee ne ca pencum ndaw réew ma ñaari question rek lañu am droit daal di itam nag addu ca la nga xamante ni moom moo di waxtaan boobu diggante ak nga xamante ni nag moom moo di Ousmane Sonko di ilimaanu jëwriñ yi. Loolu daal nekk nag dogal bu nga xamante ni bu ñu sukkandikoo itam daal ci député bi bokk ci ànd nawle di Maguette Sène daal moom li mu jàpp rek moom daal jot na sëkk itam daal ñu xalaat bu baax a baax réforme yi nga xamante ni ñoom ñooy am foofee ne ci pencum ndaw réew ma ngir dimbal daal itam ku jéggi mën a am occasion ngir àddu ci ponk yu bëree bëri yu nga xamante ni daal dafay daal di xew fii ci diwaanu Sénégal. Dañuy àddu itam rek ci beneen mbir mbokk yi, wax itam daal ci faatu ka nga xamante ni moom moo di Alaaji Ilimaan Ndour di woy juru ci Youssou Ndour mi nga xamante ni daal dina génn àdduna ci àllarba ji. Démb nag lañ ko daal di jébbal boroomam ci dëkk ba nga xamante ni daal fa la cosaanoo. Lu ci mënti am daal nee nag foofee daal démb ci alxames bi daal mbooloo mu takkoo takku daal di fay ñëw, ay artistes ko ci mel ni ay Wally Seck ak ñoom ñëpp daal di ñëw wéetal si rek ca ka nga xamante ni rek moom moo di Youssou Ndour mi nga xamante ni ak ay rakkam ñoom ñoo daal di ñàkk seen wajur bu góor. Moom nag di Alaaji Ilimaan Ndour sax neen daal foofee nga xamante ni daal fa lañ ko daal di jibal boromam nekk na nag bërëb bu nga xamante ni sax daaw foon gëj, ndax nee nañ moom sax gàtt gàtt rek ñaari yoon ci semaine bi daal daan na fa dem woon ni ko nag moom foofee ne moom mooy cosaanam. Ku ci mel ni itam daal Alaaji Assane Gueye bu RFM daal moom itam daal di jàpp ndet loolee nag moom mooy symbole, ndax itam daal bëri na ci ay nit ñu nga xamante ni dañuy bàyyi seen itam dëkku cosaan am complexe rek daal des Dakar. Waaye nag lii daal nekk na nag lu nga xamante ni daal itam benn taarix la ci histoire, ñu bëree bëri rek dina delluwaat fa nga xamante ni fa la ñu bawoo. Ku mel ni itam daal Ndoye Bane di maire bu Pire moom itam sax nekkoon foofee ne ca groupe Futurs Médias, li mu jàpp rek moom daal mbooloo mu takk takkoo boobu nga xamante ni ñoo daal di ñëw gunge ci ay Ilimaan Ndour. Leen rek li fi rek moom moo di ko njabootam googee ne ku ci mel ni Youssou Ndour amoon na loolu njëriñ Sénégal ci itam daal ak action yi nga xamante ne nag moom ko fi def ak itam sax ni mu jëlee ci ay doomu aadama dugal leen ñu daal di itam nag daan doole ci itam seen bërëb liggéeykaay yooyee ne.
Lu ci mënti am daal nag moom El Hadj Elimane Ndour daal jamono bii daal daan nañ koy denc foofee ne ci diwaanu Poun, nekk nag village ba nga xamante ni moom mi amoon na fa njëriñ lool, ndax nag ñu bëri ci askan daal daan nañu seede ne ndax moom mii di El Hadj Elimane Ndour daal na fay tabax ab jumaa ju nga xamante ni sax ñu bëri fa la ñuy ñëw di fa amee la nga xamante ni moom moo di seenu jaamu Yàlla. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gënoon fës ci seen revue de presse. Am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Ñees tudde ñu ñëw ak yéen ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, yéen a ko doon laaj, agsi na seen agence de voyage Xisaar Voyage. Ren nag fas yéene leen proposé spécial umra ci biir weeru koor gi. Départ bi war a nekk 17 mars, waaye itam nag retour bi war a nekk le 1er avril, incha Allahu taala. Ci weeru koor ren gii, yóbbu leen ngeen def umra bu mucc ayib. Dañuy ànd ak yéen, yéegal leen nag ci avion Air Turquie bi nga xamante ni nag mooy lëmbee jamono, yóbbu leen ca Madinatul Munawwara, ngeen dem ziyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ngeen jógee foofu, ñu duggal leen ci ay bis yu mucc ayib, yóbbu leen ca Makkatal Mukarrama, ngeen jàkkaarloo Kaaba gi, waaye itam loose leen ci ay hôtel yu mucc ayib, 4 étoiles ak 5 étoiles. Loolu lépp nag Xisaar Voyage di ko defee ci 2 350 000 francs CFA. Mbokk yi nag itam ko ne xam ne nag weeru koor lii di ndogg ak seen xëdd yëpp, tabaarakallahu, ñoom ñoo leen koy gérer. Waaye itam nag ci wàllum umra bi, boole leen ak ay borom xam-xam yu nga xamante ni nu ngeen ko bëggee noonu leen lañ koy defalee. Kon mbokk yi, weeru koor ren ji Xisaar Voyage fas leen andil promo bu am solo, mu di spécial umra, yóbbu leen ngeen dem jaamu ji Yàlla, waaye itam nag ngeen dem ziyaare gi seen soppe fa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ànd ko tamit ak ay surprise yu am solo, dina leen jox la nga xamante ni moom moo di ay dalluwaay yu am solo ak itam cadeau bu ngeen paree. Loolu lépp daal ci 2 350 000 francs CFA. Mën ngeen leen woo ci 78 176 34 34 ba 78 178 34 34. Issar Voyage ànd ak yéen ci weeru koor ren gi. Issar Voyage moo leen di may seen fait divers tey bi. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey bi nag, xam naa su ma leen ko nettalee moom di ngeen ne léegi moom est-ce que itam nit ki jar na ngay wóolu ña nga xamante ni ñoom ñoo la daal di jege. Waa ji saa si tembe moom nekkul Sénégal sax, nee na moom mi ngi ca bitim réew di daan dooleem di liggéey. Dafa ñëw ak man nag, yaatal ak man ci yu bëree bëri fa nga xamante ni fa la commencé ba problème bi nga xamante ni jamono bi moo ko topp, mu am ci daal ay jiixi jaaxa. Ndax nee na moom Sénégal gi la nekkoon, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bi la jàngee, nekkoon ci département, maanaam nekkoon faculté médecine. Waaw, fac médecine la nekkoon la wax. Nee na léegi nag foofu la nekkoon di jàng, def première année, deuxième année, mu daal di itam daal am préinscription dem ca tugal, dem ca maanaam France di jàngi. Nee nag loolu xaw naa am ay at jamono bii nii. Nee nag ki dem France boobu jàngi, balaa boobu nag université bi nga xamante ni moom la nekkoon fii ci diwaanu Sénégal, muy université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Xam nga yenn saa nag ndeysaan entre étudiant dem ba relation am ci. Nee na Yàlla boole ko benn xale bu jigéen bu nga xamante ni ñoom ñaar Yàlla daf leen boole woon ñu bëggante, ba ku nekk daal newoon sa moroom dinaa ànd ak yow ba géej gi fer, comme ni ko xale yi di waxee rek ndeysaan. Nee na ñoom ñaar ñu nekk ci, xam nga rek, ba bu muy tukki sax xale bu jigéen dafa jooy ne ko carrément, xam nga rek boo demee affaire yooyu noonu ko may bàyyil. Mu ne ko daal l'essentiel moo di man ak yow nañu signé pacte ni kat kenn du war sa moroom. Noonu nee na rek moom mu dem France continuer la nga xamante ni moom moo di ñàngam. Yàlla dogal itam xale bu jigéen tamit nekk fii nii ci diwaanu Sénégal, mais ñoom ñaar ñu ngi doon déggante de temps en temps, di déggante régulièrement sax. Waaw, nee nag ci seen relation boobu nag dem daal ba nga xamante ne nag moom yëg na ni que takk soxna jot na ci moom. Nee na ci la daal di itam waxtaanee ak ka nga xamante ni daal moom moo di nijaayam. Moo tax nijaayam ne ko kat man mii bi ma nekkee Sénégal di jàng dafa am koo xamante ni nag Yàlla moo ñu boole woon, ma bëggoon ko soxna, comme que nag léegi jot na maa ngi fii, waaye xam nga rek dama bëgg daal takk soxna itam daal ngir gën a nekk responsable. Nee na loolu daf ko wax nijaayam. Nijaay ne ko bon, Loolu de boo ko defee dañ ci sant Yàlla, ndax itam nag xam nga xale bu góor moom bu tollee ki takk soxna rek day takk soxna. Nee na mu waxtaan ci ak nijaayam, nijaay itam nag yeggee ko yaayam, ndax nee na moom moo ko yaayam nekkuñ, moom nijaayam lañ ko mayoon. Nee nag yaayam ne bu sañoon nag dañ koy may mbokkam, waaye comme nag loolu la bëgg itam amul problème. Nee na mu daal di yónni nijaay ji. Nee na nijaay ji daal di fay dem waxtaan yi def lépp ba daal jéggi kàddu kilifa foofu, moom itam ñu jox ko ne ko ah pare nañ pour may la ba sàngam dañ lay may soxna. Nee na ñu may leen. Nee nag biñ leen mayee ndeysaan ñoom ñaar daanaka rek xam nga ñu toog at ak lu teg gisante wuñu ci li ma nettali. Nee nag bi ma amee at gisante wuñu, soxna si naan ko nag il faut que nag nga ñëw, comme que nag léegi sa soxna laa tey dem nag si daan def bëri doole, dama bëgg rek nga ñëw, même bu dee boo fa amee sax un mois nga delluwaat baax na. Bon, fii que nag nee na moom amoon na xaritam bu nga xamante ni moom tout le temps kooku bu daa ñëw Sénégal kooku lay jaaree, xam nga rek yenn colis yi mu koy jox pour mu ko andi seen waa kër ay soxnaam ak yooyu. Nee na mu ne xaritam bi nag ça sera l'occasion, comme que léegi nag man sama maanaam takk naa soxna te boobu ba léegi itam téléphone rek ngeen di wax, bëgg naa sax nga dem Sénégal, sama soxna mu ngi sama kër nijaay sëy si woon na, boo ko defee nag nga yóbbul ma ko lii, nga dem yenduwaale foofu itam, xam nga rek yéen ñaar bu ko defee ngeen xamante. Nee na bon, xarit bi daal di ñëw Sénégal dem ci ay kër mbokkam xarit boobu, ba 2 jours après nag mu ñëw gisante ak soxnaam, mu woo ko téléphone ne ko pourtant tey sax maa ngi sa kër, gis naa soxna, jox ko la nga xamante ni moom moo nekkoon yóbbante bi. Bon, nee na xarit bi daal dafa waroon yendu sax, nee na daal xarit bi woo ko téléphone ne ko kat man maa ngi ñibbi, mu ne ko non yendoo, mu ne ko non après naa expliqué ndax dama am benn urgence. Nee na après tamit moom waxaatul xarit bi dara. Nee na noonu moo xarit bi ñuy déggoo, moo soxna si ñuy déggante, xam nga rek comme tout ami daal boo xamante ni daal yéen ñaar de ay xarit ngeen, du ngeen nëbbante dara. Mais dafa seetlu daal moom nee na depuis bi xarit bi ñëwee daal te itam ñoom ñaar dañuy waxtaan ci lépp, xarit bi dafa wàññi ci moom, te nag moom xamul lan moo xew. Waaw, xamul daal lan moo xew ci diggante bi. Mais seetlu leen daal bi xarit bi ñëwee ci kër soxna si ba tey, xarit bi dafa daal di changé. Bon, bu ko woowee xarit bi naan ko damaa jàpp, wala yenn saa yi mu toog 2 jours bu ko fokalee xarit bi soo ko tontu. Moom daal loolu commencé woon na koo def équation, waaye daal taxul ni rek moom soxnaam mi ngi doon continuer di waxtaan ak moom noonu. Nee nag ba ni xarit bi ñibbisee daal waxaatul dara ci li nga xam te nag jëm na ci soxnaam boobu. Bon, nee na noonu ñu continuer, moom itam mu war a ñëw Sénégal, comme que nag xam nga rek itam jot na sëkk mu ñëw, mu daal di tàggu xarit bi ne ko man maa ngi dem. Nee na xarit bi ne ko ah yaa ngi dem demee sa soxna soos daal bu dem bu yeboo nga def ci moom attention bu baax a baax a baax. Bon, nee na après moom il n'a rien compris, waaw comprendrewul lan moo tax maanaam xaritam bi wax loolu. Mais nag loolu après nag commencé travailler la nga xamante ni moom moo di xelam. Mu ne man sama xarit bi musta gis sama soxna, ñu gisee mu naa ma sa soxna si bu yeboo nga def ci moom attention carrément. Nee na bon moom itam donte nag day jàpp ne xam nga rek affaire de xarit la, jot na sëkk nag mu def ci ndànk daal di kiy teey. Nee nag après moom mu ñëw Sénégal gisante ak ka nga xamante ni rek moom moo di soxnaam, ñu consommer seen mariage. Par la suite nag au fur et à mesure xam nga rek mu nekk ak soxna si ba un jour nag mu laaj soxna si ne ko yow sama xarit diw bi mu fi ñëwee maanaam lan moo xew ba après daal sama communication ak moom daal di wàññeeku, su ma ko message def mooy yéex a tontu affaire yooyu noonu. Bon, nee na soxna si itam xaw a absenté noonu, xam nga rek xaw a am nu mu fëlëxee wax ji. Nee nag léegi moom itam mu commencé maanaam am ay doute ci diggante soxnaam ak xarit boobu, ndax ñoom ñaar dafa am lu xew seen diggante wala qu'est-ce qu'il y a, ndax gis nañ daal ku nekk daal da nga jël distance ci sa moroom, doo wax say waxu moroom, da nga xaw a itam daal reculer ci sa moroom. Moom mi ma nettali li nee na loolu nag commencé koo travailler, ndax nee na moom maanaam bu dee soxnaam ñoom ñaar ñoo nekkoon université di jàngandoo, bu dee jàng xam na ko, mais lan moo war a tax ba itam daal xarit boobu moytuloo ko soxnaam si. Mu ne daal kon il faut que mu def benn stratégie nag pour xam dëgg-dëgg lan moo daal di xew, ndax nag bëggul benn yoon nag Lii di yàq xelam, ndax en tant que nit itam bu yàggee mën na la defar stress, maanaam mën na la def stress. Ci noonu nag nee na la woowee ka nga xamante ni moo di xaritam bi nag, woo ko wax woo bu sérieux, ne ko xam nga ni man ak yow ay xarit lañu, li may ñëw bërëb sàngam, dëkk sàngam, man ak yow ñoo fa nekkandoo ba tey jii yu bëree bëri génne nga ma ci. Kon donc boo ma waxee maanaam sa soxna si defal ci moom nànk rek, am na lu xew. Léegi dama bëgg nga wax ma, bu dee lu baax la wax ma, bu dee lu bon la wax ma. Nee na xarit bi daal di toog diir ne ko nag yaa wax ma wax la, dama lay wax. Mu ne ko sa soxna si man ak moom dafa am bërëb bu ñu mës a daje boo xamante ni kat ay jigéen yuy jaay seen bopp ñoo fa nekk. Man nag duma ko nëbb, man ak moom am na luñ sekk, mais xaw ma woon ni sa soxna la. Ba bi nga takkee soxna gis naa photo yeeg yëpp, mais xaw ma woon ni que kat maanaam kooku ma dajaloon sa soxna la. Te ne nag erreur boobu laa gën a rëcc sama àdduna, moo di le fait que mu fréquenté espace boobu, mu di dem ci jigéen boo xam te ne day jaay bu mu sekk ak moom. Te ne nag loolu benn yoon dong la ko arrivé, te soxna soos nag la ko sekkal. Nee na moo tax moom dafa gis soxna si rek image yooyu ñëwaat ci moom, ndax nee na moom demoon na ba rëcc ba bokk na ci la xamante ne tey jii kat moom saa yu julli daf koy jéggalu Yàlla, muy loolu amoon. Nee na moo tax nag moom mu wax ko waa ji, waa ji nag ne ko ah kon loolu la, kon dégg naa la. Mais moom itam en tant que góor mi nga xamante ni nag moo takk soxnaam, nee nag boobu ba léegi dafa am surprise, ndax nee na moom xamul ba xam waa ji daf ko wax ngir yàq sëyam ndax wala itam nag soxna si nga xamante ni daf ko bàyyi woon fii ci ginnaaw, maanaam xam nga rek dafa nekkoon ci li ko neex. Waaye la leen daal moom loolu moo ëlëboon xelam sax ba mu xëy rek ne soxna si demal nga toggi seen kër. Ba tey nag nee na moom fasewul soxnaam, waaye daal nee na daal moom amatul confiance ndax li ko xarit bi wax. Loolu nag moo nekk tey jii lu nga xamante ni kat dafa travailler xelam, mooy daal li yàgg na ko dund ak xolam te xamul itam naka la koy partager. Te nee nag kenn yëgul, dafa ne soxnaam rek dama nga toog seen kër, soxna si sax xamul ni que moom yëg na ni que waa ji wax na ko ko. Mu ne nag léegi moom dafa laaj ba xam day yeewi soxna si ndax xelam mu ne dal, wala dafay ànd ak moom ci loolu, wala itam daal lan la war a def, ndax instant bi daal nee na bopp bi jaxasoo na trop mbokk yi. Lii nag moo nekk la xamante ni nag jot nañ ko ci kenn koo xamante ni daf ñuy bàyyi xel, daal di ñuy jox itam tiis bi wala itam daal tawat bi, mën naa ko woowee tawat, ngir yéen itam yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy déglu ngeen dimbali ko ci loolu. Ndax nag moom itam nee na bis bu nekk day gis ay commentaires yi nga xamante ni yenn saay ay solution mën na ci génn, waral moom itam daal mu jox ñu lii expliquer ñu ko ngir yéen itam ñu daal di leen di koy baaxee ngeen dimbali ko ci ay conseil ak yooyu noonu. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon tey la nga xamante ni moom mooy seen fait divers du jour. Am mbégte ak kontante ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Waaye nag mbokk yi, duñ jeexal mukk te nuyuwuñu nag yéen suñuy internet yi nga xamante ni yéene ànd ak ñun bis bu nekk ci seen revue de presse ak seen fait divers. Mention spéciale nuyu bu baax a baax suñu yaay Adja Sukay Diouf depuis Thiès quartier Mbour 1, nga xamante ni nag moom bis bu nekk dafay ànd ak ñun ci la nga xamante ni moom mooy suñu revue de presse bi, moom ak El Hadj Mamour Mbaye. Ñaan leen Yàlla, yal na Yàlla sàmm leen, guddal seen fan, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax suñu papa Cheikh Thiam ci diwaanu Italie, ziar ko bu baax a baax. Alaaji As Diop sama sëriñ, moom nag loolu daf koy bañ depuis Italie, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Hadj Maodo Anne sama doom baay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Modou Samb ak soxna Oumy Mbodj, maa ngi leen di ziar bu wér, macha Allah. Mbokk yi, Souleymane Camara suñu fidèle internet, ziar ko bu baax a baax. Matar Sarr, Sala Dia depuis Tivaouane, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jaajëfal ko. Cheikh Dieye, merci beaucoup, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Bintu Mané, ah Bintu Mané yaa ngi Thiès, macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax ba macha Allah. Waaw, Jatu Ndiaye, yow itam ñu ngi lay bégg bu baax a baax, gis nañ message bi. Moussa Diop depuis Espagne, ah Jogu Diop, maa ngi lay nuyu bu baax. Pape Sène, merci beaucoup. Nuyu itam bu baax a baax Xarjata Ndiaye siis, moom itam jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Man itam yow rek lay topp. Amadou Cheikh Ba 28 81, merci beaucoup. Kevin Messi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Mariama Sow, Mariama nag da ngay ñëw ma Yàlla sant, dégg nga sa sant bi moom xam naa ne da nga ko changé après. Awa Ndaw borom kër yi @2L J E, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bari bu Ousmane Sonko, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ousmane Seydi, maa ngi koy nuyu. Ousmane Diop 41 10, Adeline Diatta, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, Adeline Diatta, Eva Boté, maa ngi lay nuyu yow itam. Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi koy ziar. Mbay Ndaw 60 64, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Papis Kanté, sama waa ji, maa ngi lay ziar. Jaata Clarisse, sama jigéenu bopp, maa ngi lay ziar, merci beaucoup ci kër yi. Aminata Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam depuis Paris, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bura Manga, Bura Manga sama, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, merci beaucoup. Babacar Dieng, Dior TX, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Abdoulaye Ka, merci beaucoup, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Cheikh Ndiaye, moom itam Mansour Ndione, Ndione Kaana, borom sant bu naqari bi. El Hadj Ndiaye Lambaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ak Elzo Ndiaye, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp, macha Allah. Képp koo xam ne daal tudd ma ko rek na ma jégal. Waaw, ak Abdou, waaw, Abdou Dia, sama waa ji, moom itam gëj naa ko dégg, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waa Njandaan ak Soxna Fatou Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom ngeen ñaanal ma ko, moom itam ndeysaan yéen saay sax xam naa ni dañuy gëj a déggante, maa waaye moom itam daal maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Soxna Fatou Bintou Ndiaye, ah, Serigne Habib Kebe, nuyu ko bu baax a baax, macha Allah. Sama Serigne kenn Ibrahima Dia, ak képp koo xamante ne daal mbokk yi yéen a ngi ànd ak ñun ci seen revue de presse ak fait divers. Mbokk yi, mën ngeen envoyé seen fait divers ci 77 531 25 79, 77 618 62 08 mbaa 75 525 52 16, ànd ak ñun ci seen fait divers yi. Waaye nag mbokk yi, mention spéciale waa Xisaar Voyage, yéen ñi nga xamante ni am ngeen mbébét dem Màkka ci umre bi, mën ngeen jokkoo ak ñoom ci 78 176 34 34, ndax ñoom daal dañoo ñëw ànd ak ñun ci ay njëg yomb, fas yéene leen yóbbu fa nga xamante ni moom moo di ca Màkkatal Mukarrama, ngeen amee fa ay jour koor di 17 au 1er avril, def fa seen umra, dem ziyaare ji yonent bi nga xamante ni nag ñun ñëpp loolu mooy suñu yéene, yàlla nañ fa Yàlla yóbbu. Ah, ngeen itam daal bàyyi xel bu baax a baax Xisaar Voyage, ndax nag ñoom seen particularité moo di bu dee jigéen nga, dañ lay jox ay jilbaat, macha Allah, jox la ay saak yoo def say bagage, boo ñëwaatee ñu yóbbu la ci ay nit ñu toppatoo la sa yaram. Bu dee góor nga, sa armal ñoom ñoo la ko yaral lépp nag ci 2 350 000 francs CFA. Mbokk yi, kon dem leen ñu seeti waaye Issar Voyage, ndax ñoom nag ñu ngi jàpp bu baax a baax ci liggéey bi. Yéen itam ñi nga xamante ni bëgg ngeen seen produit yi gën a fës ci koor geeg yooyu, mën ngeen ñoo itam contacter rek, ñu ànd ak yéen ci itam la nga xamante ne moom moo di koor gi, macha Allah. Mbokk yi, di leen fàttali nag bu baax a baax, incha Allahu taala, le 8 mars, journée maanaam Alquranu Karim, grand prix Alaaji Mor Gueye sopp na bi nga xamante ni nag Alaaji Idrissa Gueye moom nag tabarakallahu moom moo jiitu ci liggéey bi, ànd ko kilifa yëpp, macha Allah rabbi. Moom itam di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci grand prix boobee ne mbokk yi, ak itam daal képp koo xamante ni yaa ngi taxaw diine ji, macha Allah. Mbokk yi, li moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse, ànd ko ñun di jaajëfal bu baax a baax DG Sélétir bi nga xamante ni tamit liggéey bi moo ci ànd ak ñun bu yembee moom la, macha Allah. Mbokk yi, kon suba ak jàmm. Sélétir, ma bàyyi la nga tëj émission bi. Jërëjëf, ba suba ak jàmm.